Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Nekk ñaanam te ku xam Mamy Samb xam kook yaayam. Voilà, donc may sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm nag samay xarit, samay mbokk, di gërëm samay confrères yi ngeen nekk. Macha Allah, kenn ku ci nekk ci yéen bàyyi chaîne am, bàyyi programme am, ñëw ci man, aw ma seen fay. Waaw, di remercier également tout le peuple sénégalais ci vœux yi nga xamante ne fu ne lay jóge ci àdduna bi. Dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla bu ñu Yàlla mayee bés bi ñu fekkee ko. Vraiment, du ñu def leneen lu dul wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñëpp ci biir ci réseaux sociaux yi, ku ne Mamy Samb, macha Allah, félicitations.
Dëgg la.
Ça fait quoi de vivre ça?
Waaw, xam nga loolu moom sant Yàlla la, waaye sas la itam. Waaw, sas la boo xam ne askan wi moo la koy teg. Nga war a xam ne kon lépp Yàlla sunu borom la, waaye dañuy war di gën a góorgóorlu ba nga xam ne kenn duñu xeeb ci sunu liggéey. Waaw, ñun sunu liggéey rek la ñuy def. Amaana souvent on peut entrer en contradiction avec certains, ñu bañ a bokk ak ñun gis-gis, waaye loolu amul solo. Li ci am solo mooy ñu dëggu, waaw, te ñu gëm li ñuy def, te ñu koy def te Yàlla rek a tax. Man, je suis une passionnée du métier, yàgg naa ci lool. Ça fait des années que je suis dans le journalisme. Donc aujourd'hui su ma demee ba am reconnaissance su nit ñi, loolu du ci man, mbiru Yàlla suñu borom la.
Pourquoi autant de temps nga doog a marié woo ak ni nga nekk ci?
Mais parce que ajjuma ji day door a jot, Yàlla sunu borom da koy door a tudd. Voilà, et ñu sante ko Yàlla. Tu sais, àdduna dara yéexul, lu jot rek yomb. Waaw, sëy moom ajjuma la. Bu ajjuma ji jotee, ala kulli haal da ngay sëy. Voilà, te Yàlla boole na maak nag góor gu baax, waaw, koo xam ne vraiment jàmbaar la te amul benn problème.
Foo nga xamante monsieur Niang ci sa liggéey?
Monsieur Niang.
Waaw.
Ah, monsieur Niang, non, xamante wuñu ci liggéey bi. Monsieur Niang, lu extraordinaire laay wax, ndax je pense que nit ñi xamee nañ ma aussi ak Ouleye Mané. Nga xam ne xarit la, doomu ndey la, lépp la ci man. Sama xamanteeg sama jëkkër ci loxoy Ouleye Mané la jaar. Voilà, te ndeysaan daf ma doon wax tout le temps naan ma: avec tout ce que tu as traversé, ñeen nee ma la ngay sëy ak koo xamante ne da lay sonal, dama lay yéene koo xamante ne dafa sedd guy, te loolu la ma Yàlla may, jëkkër ju sedd guy.
Calme.
Waaw, ku calme. Man maay jinne bi, waaye moom dafa calme, macha Allah.
Mais bëgg dem da nga ñu wax ci télé yi, ci réseaux sociaux yi, amoo chance ci gars yi quoi.
Waaw, loolu démb la. Xam nga, tu sais, les expériences, ça forge toujours le caractère de la personne. Boo dundul lu metti, bu lu neex ñëwee doo ko mën a apprécier. Voilà, et puis lu metti sax nattu Yàlla sunu borom la, te Yàlla ku mu bëgg lay teg nattu. Voilà, loolu c'est des histoires passées. Aujourd'hui, je regarde vers le futur ak sama présent tey. Voilà, te leneen li ci des, ñu ñaan Yàlla li ci des mu neex. Dans tous les cas dañ koy neexal mu neex.
Dafa war a neex sax.
Voilà, mu ngi noonu. Li ci des ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla sunu borom.
Wala ñaar wala ñetteel wala ñeent.
Ah, loolu sama secret bopp. En tout cas daal, man sama jëkkër man rek la am, te man rek la nopp. Leneen li ci des intéressé wu
Mami, da ngay tendance, mais dégg naa ñu naan deuxième dame.
Ah, loolu ak nit ñi dañ ko wax.
Ah, dégg naa.
Yëguma ko. Man, pour man sama jëkkër man rek la nopp.
Mami, teel ngaa woote tendance.
Ah, maay aawa yaay. Waaw kay, man daal sama jëkkër Khady Samb man rek la nopp.
Mais may bëgg dem Ngoné, ñu ngi dégg bëgg dem Salma de la on Ngoné, tey yow. Yéen moom lu xew? Gars yi da leen a kii 2025 bi yéen a ko moom wala?
Bon, xam naa bu fi Salma nekkoon dina la ne sama ginnaaw a tànk, te wax na dëgg. Waaw, moom moo ubbi baal bi. Yàlla xam na ne ñun dañ doon waajal an mariage Ngoné Saliou, incha Allah ce sera samedi le 11, te Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Yàlla defal ko mariage bu sedd guy, bu sedd xolam, may ko jëkkër jigéen ci moom. Voilà, mais ndekete ci diggante bi man maay njëkk sëy. Waaw, te loolu nag sant Yàlla la. Sans limite Ndiaye dañuy wax naan lu fa am, lu fa am, dara amu fa. Sëy moo jot, et puis xëy na tombeek Yàlla boole sunu ay mbir, boole sunu ay wërsëg. Ay nit bu ñuy liggéey seen xol yi rafet, ñu yéenante jàmm, lu mel nii rek mooy mën a am. Waaw, di ñaan nag Nabou Cor mi ci des di sama rakk depuis 2A TV ba léegi, maak moom ñooy ànd. Yàlla na ko Yàlla may tàkkusaan bu mel nii, bu ko gën a neex sax nag, parce qu'elle le mérite. Voilà, ak Mati Sarr ñoo sunu consort yi ñu nekkal Sans Limite yëpp, ku ci amagul jëkkër, ba ci yeneen chaîne de télévision yi, toutes nos consoeurs, yal na Yàlla may leen borom kër. Te yéen góor ñi ngeen takki jabar, mën ngeen a interview te du ngeen takk, takk leen. Bu ngeen takkee rek mariage yi bari.
Mami, journaliste jigéen dañoo bëri, dañoo xaw a pànk de. Ndax ngeen di gérer ménage bi ak alaaji bi?
Non, mais écoute, tu sais, la personnalité de Mami bi ngay gis télé ak Mami bi nga jàkkaarloo nii du benn. Mami bi ngay gis télé, liggéeyam la, sama métier la.
Mais man, hormis la télé, boo wéetoo nag sama famille, dinañ la wax ne ni ma mel ci télé bi, noonu laa mel ci mbedd bi, noonu laa mel ci kër gi. Waaw, man yaay Fall laa, no stress laay dund. Voilà, parfois dinañu gis nag tempérament bu xaw a tàng ni, mais loolu yëpp sant Yàlla sunu borom. Justement, sunu DG sans limite ngi nii di yegsi, Alaaji Bokunta Ndiaye.
Alaaji Boubacar.
Voilà, donc sant.
Mais Mamy Samb, dama gis Benn geste bu noble. Nga génn ci néeg bi, ñëw ba ci say tànk yaay, sukk, tàllal ko say loxo.
Waaw, man sama yaay mooy sama lépp, sama yaay mooy sama àddina. Toute ma vie tourne autour de ma mère. Waaw, dafay sama yaay nag, di sama xarit, yàgg ma ñaanal te yàgg ma yéene. Daf ma doon wax naan lu ma gàtt gàtt fan, Yàlla naa fekkee sa tàkkusaan. Li ma naqari mooy sama papa fekkew ko, ndax fekk na mu génn àdduna, fekkewul dara ci man. Waaye dama am yaay jàmbaar bu taxaw taxawaayu papa, taxaw taxawaayu yaay, te loolu dañu koy sante Yàlla. Muy jigéeni jàmbaar nag, jigéeni jàmbaar. Elle s'est battue toute seule pour éduquer ses enfants et nous donner l'éducation bi ñu soxla. Voilà, kon sant Yàlla bu ma ñëwee fekk ko fa.
Nan la ko jëlee, nan la ko dundee boo waxee xibaar?
Mère de, defe naa est-ce que noppi na sax, doonoon jooy rek boobu ba tey de. Xaw ma nag ndax émotion bi jot na jàll ou pas, mais elle l'a bien pris. Ma mère nit la ku gëm Yàlla, nit la ku am foi, nit la ku bëgg mbokk, ku bëgg famille te ku bëgg njaboot. Voilà, donc sant Yàlla daal li fi mu ko fekkee, loolu laa mën a wax.
Sa diggante ak Ahmed Aïdara, gis nañ bi muy
Waaw, suñu bés bi, suñu xew bi, mariage su soxna Mamy Samb, ñu taxaw ak ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Mass Mboup. Mass, maa lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax, mon frère.
Mass, sa diggante ak soxna Mamy Samb lan la?
Waaw, Mamy déjà ñoo bokk liggéey bi benn. Mooy muy aussi professionnel ci li muy def. Mais au-delà du professionnalisme ak aspect métier bi, Mamy Samb nekk jigéen ju mën góor. Nekk une brave dame, une grande dame, mais nekk aussi koo xamante ne à travers lu muy def da ci wane bëgg Sénégal, da ci wane bëgg réewam. Mamy Samb, taxawaayam boo koy gis da ngay jàpp ne taxawaayu Linguère la, parce que fépp fu Sénégal taxawee, Mamy Samb taxaw na. Waaye nag nekk aussi jigéen joo xamante ne ku jikkoom rafet la, ku xol bi yaatu la, ku tabe la, aussi ku am éducation la. Foo gis Mamy Samb, mi ngi tooñ, mi ngi kaf, mi ngi ree, seq ñëpp jàmb. Looloo waral tey jii boo xoolee bés bi, presse bi ñëpp ñëw nañ daanaka. Tous les confrères et consoeurs ñëpp daanaka dagg nañ seen activité. Kilifa yi léegi la fi monsieur le maire Ahmed Aïdara jóge, te yeneen kilifa yaa ngi ñëw. Kon nit ku nekk la nga leble rek lañ lay fay. Mamy Samb lii la ñu lebal, mooy seex ak ñun jàmb. Gisoo saa yuñ toogee ci plateau ma koy tooñ naan ko yow yaay PCA Seras.
Ndax la ma tànkee nga xew.
Non, bëggum ndawal.
Daa bëgg ndawal.
Mamy Samb nee naa ko xoolal, foog ñu jox wan ñu jëkkër ji. Au moins ñu mën ko conseiller na ko bu meree rek jëndal ko ndawal. Waaw, mais daal jigéen ju baax la, franchement parler. Moo tax tey aussi bésu mbégte la.
Ko doon dégg mu wax naan moom amul chance si góor ñi ndeysaan.
Waaw, mais loolu Loolu je pense que ne lii moo am solo.
tak am borom kër.
Li am solo mooy am na borom kër, ñu ñaanal ko sëy bi barkeel, parce que loolu moo am solo. Yàlla na Yàlla barkeel sëyam, may ko ci njaboot barkeel tamit. Waaw, loolu daal moo am solo te.
Dañoo gis fan yii chroniqueurs yi ak chroniqueuses yi, gaa yi ngi takk.
Waaw, mais xam nga nag dañu nekkoon ci projet.
Waaw.
Ah, ñëpp focus. Léegi projet bi sotti na, dañuy def défocus. Waaw, léegi nag gars yi jublu ci sëy yi nag. Gis nañu ñoom sama sœur Ngone Saliou, Salma ak ñeneen ak ñeneen ak ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp aussi sëy yu barkeel. Te aussi noonu la na góor ñi takk ci jigéen ñi. Ñi mën a takk benn takk benn, ñi mën a takk ñaar takk ñaar. Waaw, ñi mën a dolli dolli. Mais daal, en grosso modo, pour parler peu et bien, Mamy Samb jigéen ju baax la. Ñu ngi koy ñaanal aussi Yàlla sëyam bi Yàlla defal ko ci barke, defal ko ci sutura. Munu ah, man de xamaguma waa ji nag, wax dëgg Yàlla gisaguma ko. Waaw, mais gisaguma ko parce que yëgal na ma sëy, ñëw naa.
Li nekk sa jigéen te xamoo kan moo koy jël.
Waaw, mais xam nga loolu aussi tamit nag dafa am ku nekk ak vie privée am. Waaw, man li ma jàpp mooy Mamy, c'est une référence dans ce milieu là. Sama xarit la, jigéen ju baax la, ku yaatu la, ku bëri jàmb la, ku am diine la. Tey jii ñu koy maye, notre devoir est d'assister à ce mariage, ñëw ñaanal ko, fekkee takk gi ci jàkka ja. Waaw, te vraiment aussi ñu ngi koy ñaanal Yàlla barkeel sëy bi, defal ko ci njaboot. Jërëjëf.
C'est bon. Yaay.
Barkeel sëy bi, maa la gën a kontaan. Man mi nga toll nii rek bëggal ma sa bopp, te sa yaay mënoon na ko dindi tey wut keneen, waaye mu ne ma yaay yaayam rek. Kon nag yal na Yàlla barkeel sëy bi, yal na Yàlla mel ci njaboot bi am barke. Kontaan nag ci témoignage bi Assane Seck def ci yow. Je suis très fière de toi, que Dieu te garde. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Soso Sport kaay.
May ma jaar barke sëy bi doom.
Amiin, amiin, kaay photo. Dogo aca jël ma ak soso.
Mami, ça va, félicitations.
Merci beaucoup. Waay gars yi, kontaan naa.
Kontaan naa wallaay.
Kontaan naa trop.
43 43.
Ngeen déplacé wu ñëw nii.
Mami, officiellement madame lan la?
Officiellement madame Niang.
Première réaction lan lay doon tey?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, di julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa jigéen ju nekk lii ngay ñaan Yàlla, nga am bis toog ba gis ku la bëgg, waaw, mu takk la, nga fas yéene ko séyal ci farata Yàlla ak sunna si Mohamed. Sant Yàlla bi mu.
Yow Adja ko sa yaay man noonu yaay Adja.
Waaw Babacar. Na ngeen def?
Ça va bien.
Mami.